Li nga xëccoog ñun parti, waaye loolu nag suñu kanam la nekk, niwul suñu ginnaaw. Suñu kanam la nekk.
Ok, dañuy avancer. Yéen ñi seetaan ak yéen ñiy doog a dabe ci jotaay waxtaan wi ñu Sekk ak Serigne Modou Astou Mbacké. Alors Serigne Modou, ci wàllu justice bi tamit bëgg nañ am sa njàngat, parce que ëllëg ki ñuy wax Farba Ngom ak Pape Malick Ndour ñu ngi joué li ñuy tuddee seen avenir ci wàllu justice ci kanam Cour suprême. Mu mel ni nag ab suspense la boo xam ne ñëpp a ngi xaar suba fan la wànnent nara mujjee ki gëtëm ci mbirum Farba Ngom ak mbirum Pape Malick Ndour. Ñu bëgg cee am sa taxaw seetlu, noo séentoo ëllëg seen taxawaay ci kanam yoon.
Waaw, mbirum Pape Malick Ndour de moom liñ ko gën a jàppee, boo dee xool mbirum kii bi la concerné, muy wàllum Prodac bi. Parce que bi mu jógee ci Mame Mbaye Niang, moom moo nekkoon commissaire ba suma juumut. Moo ko doon doxal. Te Prodac bi, président Sonko nee na ci taabalam rapport bu ma nga fa. Te moom justice inculpé na ko parce que takkal na ko bracelet électronique. Bu doonoon koo xam ne ku ñu setal la, yaakaar naa bracelet électronique boobu mën na ci bañ a jot. Kon ku ñu suspect la ci situation bi. Loolu mu doon suspect ci situation bi nag moo tax nouveau révision procès diggante Sonko ak Mame Mbaye Niang mën a nekkaat. Léegi nag Farba Ngom moom, man damaa gis ne ñoom journaliste yi, campagne dénigration bi ñuy def, surtout lenn ci journaliste yi lay wax, di wane ne so moom maanaam setal nañ ko. Xam nga, gis nga, man sax du bëgguma dugg ci moo yooyu nit ñi def damaa xam dara fekk xawma dara. Li ñuy wax maanaam procédure pénale, soo ko avancé di def say enquête ba def benn faux pas boo xam ne bokkul ci enquête yi, bu demee ci juge bi day annulé lépp, day sàkkuwaat yeneen enquête. C'est-à-dire mooy yow mi xëy ñu yuuxoo fi ñu jàpp ab sàcc, nga faroon ko jox ko justice. Justice loolu day gis na maam da ngeen def faux départ. Faux départ mooy da ngeen ko waroon a jàpp loxo ci poos. Effectivement yow bi nga leen ko jébbale rek, ñoom duñ ko enquête en tant que ab sàcc la. Dañu koy enquête est-ce que norme yi ñuy wax lii mooy sàcc, ndax effectivement dafa sàcc. Dañuy enquête est-ce que càcc ge da ngeen am lu justifié nañ ko sàcc. Mais après bi ñu leen amee yooyu norme, ndax jaar ngeen ci yoon bi ngeen war a jaar pour ñu mën koo def coupable. Yooyu ñoom loolu seen enquête ba pare ñu door a wax sàcc bi ne ko loo sàcc. Yooyu ñoom bu ñu gisee na dès le départ rek dafa nekk ahkaamul fasid, maanaam atte yu yàqu, baatilun hinda.
Vice de procédure.
Vice de procédure, ñoom dañ koy neenal. Farba loolu la waaje, loolu la si wax. Si dafa ne maanaam PV bi ñu ko indil, bi mu ko xoolee gis na ne enquêteurs yi dañoo violer ay droits am. Enquêteurs yi aussi itam fi ñu waroon a jaar muy vice de procédure bi dañu koo teggi, dañoo jaar neneen. Lii nag bu ma ci doon bëgg sukkandiku bëgg ko àtte, ci lan laa koy àtte? Du ma ko xam, parce que li ma jàng gis moom lii bokku ci.
Ci dossier ñaari téléphones yi.
Très très bien.
Ak leen cee wax.
Ci dossier ñaari téléphone.
Jotewul dara ak 125 milliards.
Bokku 125 milliards yi. Mu ne kon loolu tegal leen ma ko ne bu fekkee ne man ngeen a dem wëriwaat leneen ca loola ngeen ko doon toppee te jaar ko ci yoon ba ngeen ko war a jaar, bu ngeen dikkee ma lijjantil leen. Loolu nag ñun alhamdulilahi rabbil alamin, ñun so gis nga loolu mu bénéficié wu. Ñun ñoo ko xeex, mais ñun ñoo ko xeex ba tax gis nga moo tax démocratie bu ñu koy xeex, jógal nga xeexal comme ñëpp. Ba Farba Ngom li mu gëmoon mooy ko état bëgg a tëj dalaa war a tëj. Li mu gëmoon mooy ko état war a rey, bëgg a rey dalaa war a rey, dalaa war a rey. Li mu gëmoon mooy ko état bëgg a dàq dalaa rek dalaa war a mën a dàq. Ñun ñu ne ko état comme bëgg tëj du ko fi tëjee te defoo dara, comme bëgg a rey du la fi reyee parce que rey dañ koy tere cim réew. Ku bëgg a dàq ci liggéey du la ko fi dàqee parce que amul droit dàq la. Lépp ci norme ak loi la ñuy jaar. Ñu xeex ak moom ba tey ji mu bénéficié wu ci démocratie boobu ñu doon xeex ñun. Ñu xeex ak moom si léeg-léeg nii gars yi di leen mere ak yooyu. Bu ma leen mere damay xam ne démocratie bi ñun ñoo ko xeex. Waaw, Farba ñun lii mu am nii, bëgg ko woon, bëgg woon mu am ci réew mi de, waaye li mu am nii ñun ñoo ko xeexal ba man ko am. Xam nga ne bu doon Macky Sall fi nekk, Farba dim noonam tam mu tombé ci PS bii, kaso bi dana fa yàgg lool. Ku ko wedd laa jël Karim Wade. Karim a gën a sérieux Farba 100 yoon. Ku ko wedd laa jël Khalifa Sall. Khalifa Sall gën a sérieux Farba 100 yoon. Khalifa Sall ci àddina mosul leen koo gis mu ne jël naa xaalis jox diw xaalis. Kenn mës a dégg Khalifa Sall wax ko. Kenn mës a dégg mu wax ko. Karim Wade nit mësul dégg mu taxaw ne jël naa xaalis jox naa diw xaalis. Kenn mës a dégg mu wax ko. Te Farba ñaata yoon la ko wax ngeen dégg ko? Mun leen ko wañ. Te ba tey jii condamnation amagu ko, enquête bu jaar yoon sax amagu ko. Daa nekk ci kaso bi rek. Loolu daal man dama jàpp ne bu taxawee ci kanam justice bi.
Ëllëg la mbir mi.
Waaw, effectivement, bu ci taxawee, buñ ko àttee te jaarale mbiri ci yoon, man Farba jàpp man mën na cee génn. Man loolu laa gëm, jàpp na mën na cee génn. Pape Malick Ndour aussi la même chose, jàpp na man. Waaye nag avec Diomaye daal lu ne mën naa am. Avec Diomaye lu ne mën naa am.
Foo teg loolu?
Waaw, ah.
Avec Diomaye lu ne mën na Loo bëgg wax foofu?
lu ne mën naa am. Waaw, li ma bëgg wax rek mooy.
Sama xel a ngi bëgg a ñaaw de.
Waaw, li ma bëgg wax mooy.
Waaw.
Yaa Moussa, dañoo àndoon ak Diomaye. Lii dama koy wax di ko répété, Sénégal yëpp xam nañ man su ma ne dañoo àndoon ak Diomaye, xam nañ li ma bëgg a wax, ndax wax naa ko waxati ko. Diomaye am nañ 83 personnes yu faatu ba tey Diomaye waxagoo ci, te kenn mënu ci wax na ku dul yow. Yow dong yaa ci war a wax itam. Yow boo jógee woon ca France ñëw ñu fal la, jox la ni ñu la joxee réew mi, ngay borom réew mi sax, da nga cee war a wax, ndax kenn mënu cee wax ku dul yow. Justice yi ngay wax nii, fu ab siis yow yaa ko yilif. Gars yi dañoo wax ne siis kenn yilifu ko. Ah kay, dañ naan la muy atte kay kenn du ko digal ne ko atteel nangam. Waaye ah kay, président kay ku yow ci réew moo la yilif, amul ci ku mu yiliful amul. Ginnaaw yow bu weer dee président lay fay. Concours yi ngay jaar pour admet nekk président de la république sax, na nekk si sax ci dogalu président lay juddoo. Président ku mu yilifut amut. Kàddoom itam, fépp fu mu xëy dugg fa, ñam fa fekk danañ xam ne fii kàddu président dugg na fa. Kàddu président Diomaye, saa yu kàddoom xëyee fekk la ci plateau bii ma toog ak yow nga toog, bis boobu da nga xam ma xam ni président am na lu mu wax. Kon président, kon Diomaye bu négligé suñu àtte, suñu raykati nit yee, randalkati xaalis yi ñu leen di jàpp naa leen ay non lieu yu kenn xamut, avec Diomaye lu ne mën naa nekk. Waaw, man loolu rek laa bëgg a wax.
Ok.